Ngeen jëf mbokk yéen tox na bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaar Actunet, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Lépp loo xamante ni xibaar la rek ci réewum Sénégal ak li ko wër, fii la ñu fas yéene ñëw indil leen ci plus d'information. Ba tax na li gën a fës ci xibaar yi bokk na ci grève yi nga xamante ni moom la enseignants yi amal boobu ak léegi nag mi ngi bëgg a yàgg. Saa su nekk ñu doon ñaxtu li nga xamante ni moom moo di seen payoor, waaye tamit yemul foofu, condition de vie yu metti ñu nekkee ci raison yi leen affecté. Ku ci gën a sori rek moom moo la gën a dund nakar ci wàllum jàng bekk jàngale bi nag. Kaas nañu ko ba tàyyi ci seen ay réunion, yónnee nañu lettre ba tàyyi suñu njiitum réew ak ministre bi ñu dénk wàllu jàng bekk jàngale bi, waaye dafa mel ni seen problème saafaraagul. Ba tax na nag jamono ji dañoo engagé wu lool te fas ñu yéene dellu gi benn yoon ginnaaw ci seen décision. Maanaam arrêté nañu jàngale bi, damm nañu seeni craie, teg nañu seeni bic ba keroog daal nguur gi di leen gestu ci li nga xamante ni moom la leen ameel, waaye tamit mu leen di teg ci ay conditions yu normal, ndax ñoom nee nañu lu ñu am ci seen àdduna jàngale moo leen ko gënal. Ñoom ñoo ko choisiroon mu nekk seen métier, te bañ koy choisir tamit par amour moo taxoon ñu choisir ko. Waaye tamit bu ñu demee ba nag cee dund jafe-jafe yu toll nii, jot nañu daal di reculer bu baax a baax a baax ba keroog ko nguur gi di jël décision. Mbirum grève boobee nag affecté na jàngkat yi, ba tax na élèves yi saa su nekk ñoo ngi wàcc ci mbedd Ndakaaru yi daal di fësal seen nakar ak seen tiis. Ñoom nee nañu jamono ji lu ñu am jàng moo leen ko gënal. Examen yi ay weer yi néew dong moom moo ci des te xaaju gu ñu bay pare seen programme, donc nañ leen jàngal, ndax loolu dong la ñuy ñaan suñu njiitum réew ak professeurs yi. Ate ñoom nag nee nañu ñoom ñoo gën a affecté wu ci situation yi xale yi di dund, ndax ñu ci bari ci ñoom seen ay doom lañu ak seen ay jarbaat. Tey jii bu ñu sañoon dañuy teel a jeexal seen programme, teel a réussir seen ay examen. Dem nañu sax ba tout tànk yi ñoo doon jàmmarloo ak takk der yi ci région de Dakar. Gis nañu ñaari tali nu mu meloon tero keroog, échange de lacrymogène mi ngi doon am, takk der yi doon leen ko sànni, xale yi di dawaat ñoom tamit di sànni xeer, la même chose que waa université li ñuy def. Ba tax na daal ñoo ngi interpellé suñu njiitum réew ak ministre bi ñu dénk wàllum jàng beek jàngale bi, ñu daal di koy saafara ca na mu gën a gaawee. Ci diwaanu hôtel bu Pullman, gis nañu kawte fa ba fa xewoon, benn tubaab bu daanoo woon ci seen kaw étage yi ndindee la ci suuf, booba la daal di ñàkk bakkanam ci saa si. Waaye nag teewul ni takk der yi ubbi woon nañ ci ab enquête, defoon nañu autopsie bi. Li nga xamante ni moom moo ruusani ci xibaar yi mooy que ni mbir mi mbirum suicide lay daal di ndurool, ndax tubaab boobee dafa demoon ba am jafe-jafe wu xaalis ci réewum Sénégal, teg ci tamit nag condition de vie wam gënoon a aggravé wu lool. Te ku xam tubaab rek xam ni ñu ci bari ci ñoom xaru dalee naa yomb. Loolu moo taxu nag mu daal di xaru, waaye nekkagul loo xamante ni dañ koo conclure ci dossier boobee. Ba tey ñoo ngi wel enquête bi. Ñi nga xamante ni ñoo nekk ci diwaanu hôtel Pullman ñoo ngi leen di entendre, ku ci nekk wax sa version des faits. Te bés boobee nee nañu tubaab bi ba mu dikkee dafa indaale woon kanam boo xamante ni dafa triste lool. Ku ko ni jàkk rek di nga xam ni kii dafa am problème mu àdduna, waaye kenn mënu woon a douter ni problème mu xaalis moom moo tax mu daal di faat bakkanam. Bu ñu ñëwee génn ci bras de fer bi am ci diggante suñu njiitum réew président Macky Sall ak mouvement waa Ànd Sàmm Jikko Yi, boobaak léegi nag ba ñuy kaas wàllum góor jigéen ci réewum Sénégal ba suñu joon Yàlla tey ji, loi ba mujj ñu ko woon voté ca diwaanu Assemblée nationale. Looloo waral ku ci nekk ci ñoom daal di sol sa dàll, ànd ceek waa Jamra, dem seeti kilifa diine yeeg kilifa aada yi nekk ci réewum Sénégal ak di ko war, dem waxtaan ak ñoom, xool li nga xamante ni moom moo di seen proposition, ñu ñëw daal di koy partager ak askan bi. Boobaak léegi nag suñu njiitum réew waxu ci woon dara ba keroog élection locale yi di passé, mu daal di leen di may audience. Ba ñu toogee ñoom nag, dégg na li mu leen wax. Mi ngi leen di yëgal ni moom tànk mi ngi nekk ci cappaandawu nguurum Sénégal lekk du mës a seetaan lii nii di wàllum góor jigéen day am doole ci réewum Sénégal. Waaye bu ñu bëggee jël li intéressé Sénégalais yëpp daal di koy tegee de côté, bëgg a jël lépp focus ko ci wàllum homosexualité, dina nekk loo xamante ni dinañu tàddal suñu bopp. Moom suñu njiitum réew président Macky Sall moo leen jox kàddoom di leen yëgal ni wàllum góor jigéen àdduna du neex ba mu am fi kër, donc nañ dalal xeli te bàyyi li nga xamante ni moom la ñuy wër di def, ndax à la limite dafa mel ni nag dañ koy jaxase ak kilifa diina yu nekk ci réew mi, ndax moom président Macky Sall musul yëkkati kàddoom wax ni góor jigéen am na place ci réewum Sénégal. Donc loolu faux débat la boo xamante ne dañ ko tegee na la te focus ci li ëpp importance. Waa Sàmm Jikko Yi nag jàpp ni suñu njiitum réew président Macky Sall dafa sàng ay kàddoom rek, waaye nanguwul assumer bu baax a baax a baax li nga xamante ni moom moo di décision. Nangu ko ak nangu na ko, li nga xamante ni moo gën a wóor daal mooy nañ ko daal di signé, askan bi yëpp daal di ciy teg seen bët, waaye du fi mës a am alors que nangu woo leen signé boobee loi. Dafa mel ni daal muy yëkkati Ay kàddoom rek di ko teg ci loo xamante ni nii amul fenn foo xamante ni wér nañ ko fa. Ba tax na waa Ànd Sàmm Jikko Yi nag fas ñu yéeneen tegg seen tànk benn yoon, ndax nee nañu discours président Macky Sall bii nii, ginnaaw bañ ko analyser ba noppi, nekkul discours boo xamante ni doy na leen. Ñu ñëw ak yéen ci bras de fer bi am diggante Mali ak français yi. Jamono ji nag mbir ma dafa gën a takkar naase, bras de fer baa ngay gën a jóg, français yi di xëcc ci boor bi, maliens yi di xëcc ci boor bi. Waaye jamono ji nag li tax mbir ma gën a takkar naase du lenn lu dul kàddu yi ministre des affaires étrangères français bi daal di yëkkati. Moom daal dafa ne junte malienne bi daal dafa nekk loo xamante ni c'est illégitime, teg ci tamit mesures yi ñu fay jëlee, c'est des mesures yi nga xamante ni qualifié ne ko di responsable. Kàddu yooyee tax nag ñu gouvernement ba daal di réunion seen biir, tënkee ca benn kàddu, muy que ni dañuy daal di expulser na mu gën a gaawee ambassadeur France ba nekk ca digg Mali. Ci tey 72 heures lañ ko jox ultimatum, maanaam 3 fan dong, bu génnul Mali ñoom ñu daal di jël seen matukaay ca na mu gën a gaawee. Politicien français yu ci bari nag jamono jii nii jàpp nañu lu jig njàkk ñoom ñooy njàkk, ndax nee nañu bu ñu demee ba jël seen ay armée dugal ko biir Mali ngir défendre maliens yi, waaye tamit dàkkaale jihadiste yi nekk biir Mali, amatuñ ca remerciement. Teg ci tamit ñuy dem ba di leen expulser ci biir Mali, dem bay expulser ki nga xamante ni moom moo di seen ambassadeur. Jot na nag ñu am nu ñu defante jëflante ak maliens yi. Coow loolee nag yemul foofee, ndax waa Sénégal sax dugal nañ ci seen loxo. Activiste yu ci bari ci ñoom amal nañu ay manifestation ak ay regroupement ngir défendre le peuple malien ci situation bi ñu nekk. Élection locale yi daal di nay jeex, ñaar ñi ca gënoon fës nag nekk Ahmed Aïdara ak Ndoye Bane. Ginnaaw ba ñu jugee ci def revue de presse tës ak xalaas ba daal di nekk maire, Ahmed Aïdara di jiite Guédiawaye, Ndoye Bane di jiite Pire. Boobu ak léegi nag ñoo ngi xaarandi ba xam dañuy continuer di amal seen revue de presse ak seen tës ak xalaas, wala dañ koy daal di arrêté dem concentré wu ci li nga xamante ni moom moo di mbubbu maire bi leen askan bi sonal. Ahmed Aïdara nag daal di nay tontu képp koo xamante ni yaa ngi doon posé wu question boobee ba suñu joon yàlla tey ji. Non seulement daal di nay reprendre lii nii di revue de presse am ak tës ba mu doon def, waaye tamit nag daal di nay yëgle ni politique nekkul liggéey, politique nekkul métier, ndax tey mën nga ci doon dara, waaye tamit ëllëg mën nga xëy rek ñu daal di tekki sa nombal tànk nu mu gën a gaawee. Te carrière politicien nekkul carrière boo xamante ni nit war na cee mën a basé wu daal di tekk sa métier bi nga gën a bëgg ca sa àdduna. Te moom buñ ko laajoon lu mu gën a bëgg mooy mbirum télé ak rajo. Donc lii nii di revue de presse bi gisul lu ko mën a tàkkale ak moom ci kaw suuf lu dul Yàlla suñu borom. Bu kenn mës a xalaat ni Ahmed Aïdara maire la ba dina fàtte li nga xamante ni moom moo di métier am, te ba mu koy tànn amour moo taxoon mu tànn ko. Ca diwaanu Mbour, médecin ya fa yeewoo nag annoncé nañu ni dinañu amal ay grève te duñu teggi seen tànk benn yoon buñ ko xasee tàmbalee ba noppi. Joxe nañu ultimatum nag fii ba le 11 février incha Allah. Bu fekkante ni li ñuy ñaan saafara wuñ ko rek, dinañu tàmbalee grève boobee, te grève boobee chaque semaine dinañ ko ci amal lu toll ci 3 fan. Médecin yu grève moom dafa mel ni rek ñu daal ni malade bi préparé la sa bopp, ndax ku nekk mën na grève ba mu des médecin. Médecin bi nga xamante ne yorul dund gi, waaye nag moom mooy jàppale malade gi ba mu mën a saafarawu ci jafe-jafe yu mu toll. Li gën a fës ca la ñuy kaas bokk na ci 5 mois d'indemnité yoo xamante ni dañ leen ko waroon a jox, primé leen ko. Tey ba suñu joon yàlla tey jii gisuñu lu toll ci 1 franc CFA. Waaye tamit ñu daal di réviser waat seen contrat yi bu baax a baax, ndax jàpp nañ ni en tant que médecin tey jii situation war naa dépasser situation yu médecin Sénégal yi di dund. Dame Sène, ginnaaw ba mu déggee oustaz Modou Fall naan musique dafa aram, ba daal di ciy tudd musiciens yu ci bari, rawatina Youssou Ndour mi moom télé ba muy liggéeyee sax, nee na képp koo xamante ni rek yaa ngi dundee musique di ko def sa biir, jël musique di ci tabax kër wala leneen ak leneen, jàppal ni ëllëg ci biir di nga ko layoog suñu borom, ndax musique bokk na ci li gën a aram, suñu borom daal di koy bañ. Dame Sène daal dina koy avoué bu baax a baax, nee na moom leer na ko ni li nii di musique dafa xaram, donte sax ba mu nekkee tout tànk ba suñu joon yàlla tey ji lépp lu mu am musique moom moo ko ko may, nangu na ko. Waaye nag ñuy def musique nañ xam benn affaire ne li ñuy am yamalewuñ ko seen bopp dong. Ñoo ngi gis ay nit yu feebar ñu leen ciy jàppale, ñoo ngi gis nit yu nekk ci tolof tolof ñu leen ciy jàppale. Donc une partie mën nañoo jàpp ni musique boobee am na lu mu def, ndax tey jii ku jóg ñëw ci Wally Seck ni ko dama am problème mu ordonnance, Wally Seck alal bu mu la mënti jox rek alalu musique ba la ko jëlee. Donc buñ ñuy 100% rek musique dafa bon, ndax am na ci côté boo xamante ne ñu ngi ciy dimbali askan bi. Ki nga xamante ni moom moo di Bijou Ngoné, ginnaaw ba mu amalee émission confrontation boobee mu invité woon ay féticheur, émission bu bari woon coow, féticheur yi nekk ci télé bi di wane ak nan la ñuy def ba fàtt mala Te duñ ko rendi ak jaase, wala tamit sax ñu daal di jël lépp lu nekkoon ci yaramu doomu aadama bi daal di koy sëf mala bi ba mala bi daal di ñàkk ba kanam, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni def nañ ko ci plateau bu 2STV boobee. Émission ba ba mu jeexee nag, ci la leen coow lu baree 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 topp nag, ñu ci bare ñaawlu nañ ko. Jàpp nañ ni tey jii loo xamante ni dañ ko war a nëbb nit ñi, war koo génne seen xel, waruñu koo fësal ci télé bi ba ñëpp daal di ciy teg seen bët. Ñi mu gën a nakkari bokk na ci famille wu Mame Cheikh Ibrahima Fall, ndax jàpp nañ ni ñu mu invité woon, kenn ci ñoom da doon waate Mame Cheikh Ibrahima Fall, te mi ngi doon wax naan féticheur dëggantaan Njaay du gëm Yàlla, du gëm yonent bi. Kàddu yooyee bañ ko ñaawloo nag, waa CNRA daal di nañ ci dugal seen loxo. Ñu doon exiger Bijou Ngoné, Big Taf ak waa 2STV yëpp ñu présenté seen excuse ci famille Mame Cheikh Ibrahima Fall, waaye tamit ñu daal di présenté seen excuse au peuple sénégalais. Teg ci tamit lu ni mel la bëggatuñ koo gis ci télé boobee wala bépp xeetu émission buy am ci réewum Sénégal. 31 janvier bi ni ñu génn, bés bi nga xamante ni nag mi ngi fàttali bés bu ñu faatoon bakkanu étudiant boobee di wootu turu Balla Gaye. 31 janvier 2001 la xewoon. Chaque année nag élèves yeeg étudiants yi ñëpp di ko fàttali ko, di ko rendre hommage. Ca bés boobee ñu ci bari ñoo ngi doon dut baaraamu tuuma takk dere ba kiñ ci mujjoon a teg loxo mi ngi doon wuyoo ci turu Thiendella Ndiaye. Thiendella Ndiaye yoon tegoon ko loxo, yéeg beeg wàcc bi am ba keroog ñu koy libéré di ko setal ci génn ko àdduma bu Balla Gaye. Boobaak léegi nag moom Thiendella Ndiaye nee na àddunaam dafa Jaara yàqoo, ndax am na ñu ko gëm, waaye tamit am na ñoo xamante ni gëmuñu ko ba suñu joon Yàlla tey jii. Avocat ba mu jël di wootu turu maître Assane Ndioma Ndiaye jàpp na ni daal Thiendella Ndiaye dañ koo takkaloon rek ngir mën a baisser tension bi amoon ci réewum Sénégal. Waaye nag jamono ji nii jot na ñu daal di def justice pour Thiendella Ndiaye. Non seulement porté na plainte nguurum Sénégal, waaye tamit réclamé na lu toll ci 100 millions de francs CFA ngir ñu daal di ko koy teg ba mën a seddal xolam ci tuuma yañ ko tegoon. Ñu daal di koy tàggatoowee ci échange de tir bi amoon ci diggante militaire sénégalais yi ak MFDC bu Gambie. Bés boobee nag ñaari militaire sénégalais ñàkkoon nañ ci seen bakkan, waaye kenn ci rebelle yi tamit ñàkkoole woon na ci bakkanam. Gis nañ ni nag Sénégal ni ñu accueillir woon seen ay corps, doon mastaw seen ay mbokk bu baax a baax. Yemul foofu, juróom-ñeenti otage la rebelle yi teew woon. Kii nii di suñu njiitum réew président Macky Sall ak ñi mu dénk wàllum homme de tenue yi nag def nañu ay jéego, waaye li nga xamante ni moom moo ca mujjee amaat mooy yeneen ñaar ci ñoom daal dinay ñàkk seen bakkan. Ba jamono ji juróom-ñaari otage militaire ñoo nekk ci loxal MFDC bu Gambie bi. Mbokk yi, li lañ leen indiloon na ci seen xibaar Actunet, jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen.